Ñu ngi nuyu àdduna yëpp, vraiment di am contentement lool sax ñëw fi nga xam ne aussi suñu kilifa ñoo fi nekk, parce que fu taxaw nii rek ñu ne mooy président département ci nawetaan moo taxaw ni muy Diouf Mbengue. Aussi Rio Events gis taxawaay bi mu am aussi ci département bi yëpp, aussi ñu ñëw aussi pour sargal ko incha Allah le 11 ak Rio Events ñëw fii suñu teewaay. Xëy na nag promotrice bi dañu xaw a occupé, moo tax ñu bàyyi lépp lu ñuy def, entraînement lañ jógee sax. Drapeau bi nag, comme ni ñu koy waxee rek, defuñu ko ndax dara, dañ ko def parce que ay représentant Tëngéej lañ, ay doomi Tëngéej lañ, te ñun bu ñu génnee dañ leen di sargal. Donc nag nit aussi boo koy sargal, dañ koy sargal ci biir bi. Donc ñu ñëw fii en tant que membre Rio Events aussi ñëw def remise de drapeau bi présent mu ngi noonu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Sénégal. Vraiment di wax ci turu ODCAV de Rufisque, di nuyu président ORCAV, di nuyu président ONCAV, di nuyu képp koo xam ne jiite nga structure, di jaajëfal waa Rio Events. Vraiment di wax ne lii yëg-yëg la, kon lii amul loo xam ne contentement rek lañ ci am. Di wax ne ñun Tëngéej, Sénégal, ñun ñëpp benn lañ. Tey sport bi, ñun ñu ngi ci football bi, mais làmb ji lépp ci sport bi la. Kon donc amuñu lu dul rafetlu loolu, ndax Mame Niang mi nga xam ne tey mu ngi ci staff Rio Events, acteur la ci mouvement nawetaan bi. Kon drapeau bi mën naa ne drapeau waa nawetaan yëpp la, drapeau sportif yëpp la. Di kontaan lool, di wax ne nag ñu ngi ciy woo ñëpp le 11 ñu ñëw. Képp koo xam ne tey jiite nga structure sport, rawatina waa mouvement nawetaan, ñu ñëw ànd ak Diouf Mbengue jëmmal ko, ñu màggal bés bi. Di wax ne nañ ñëw ci fair play, que le meilleur gagne. Di profité ci occasion bi di ñaanal suñu mbër mi tamit ma wàdd doomu dàngu mi nga xam ne mu ngi waajal combat, Yàlla may ko ci ndam. Ñu ngi ciy woo ñëpp ci occasion bi la tamit di wax waa dàngu ñu gën a mobiliser wu, ñu gën a góorgóorlu, xam ni sport fair play la. Ñu ngi leen di ñaanal tey fépp foo xam ne équipe nationale soxla nañ leen fa, ñu leen fay gis ci àdduna bi.
Ci côté fair play, tey ji ñaari camp yi adversaire bi, tey loolu ñu mën a ban message leen wax ci côté non violence?
Di wax ni ñun ñëpp département bi la, région de Dakar la, Tëngéej la. Tey képp koo xam ne day génn mu nekk doomu Tëngéej buy bëri, ñun ñëpp ñooy ànd mobiliser wu dem dooleel ko. Kon ñii bu ñu fi nekkee dafa nekk ay ndaw yoo xam ne dañ leen may loxo pour tey jii ñu gën leen gis. Léegi li war mooy que le meilleur gagne, ñu teg lépp ci fair play. Te képp koo xam ne tey doomu Tëngéej nga war a bëri, ñun ñëpp ñu ànd département bi ñëpp ñu mobiliser jàppale la dem dooleel la waaw.
Ay jërë ngeen jëf, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax. Ay maa ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne tàmm Sendou TV, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax ci wóote gi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci abonné gi nga xam ne ngeen abonné di topp lépp loo xam ne nii actualité làmb la. Waaye mbokk yi nag, maa ngi ci salle bi nga xam mooy salle Wéni Sën. Salle bi nag ko moom ci dëkk bi dëkk, di xale di jàmbaar muy Matar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal nag bu baax a baax a baax. Fi mu dëkk muy Tëngéej am na lu mu fi yokk, kon maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax ne grand Matar, fi nga restaurant foofu la, gis nañ yaa ngi jàpp ci développement wu réew mi, kon Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla defal la tawfeex. Waaye mbokk yi nag, damaa jël si xale boo xam ne nii wax naa ne bu mu duggee ci làmb ak léegi yàggul, muy Caatu Jokkul. Su ma nee Caatu Jokkul nag ne doomu Jokkul ay seex lañu, waaye ñoom bu ñu bëree nag wàcc nañu, ndax xam nañu Aram Kana Bombe li nga xam ne nii moo bëri woon ci journée bi nga xam ne nii mooy drapeau Tëngéej, moom mooy seen waajur. Kon moom su bëree wàcc na, ndaanaan la. Waaye nag dafa jëm ci bés bu am solo, bés boo xam ne nii bésu jigéen la, mën naa ko wax tax ay jigéen ñoo ko tëgg, muy waa Rio Events, di ay jàmbaar nag. Làmb la, sama frère daf koy wax mu wax ci am solo. Seen làmb dañ ko jàppoon bi làmb di si daanaka 3 jours ñu arrêté làmb ji, waaye boobu léegi yuuxuñu, saxatuñu, jàmbaar ñu, te pourtant kenn du leen jàppale nag, amuñu ay sponsor, amuñu dara, waaye seen ambition nag mooy jàpp ci développement wu réew mi. Maa ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax sama yaay yooyu. Li tax ñu dugg ci làmb nag mooy gis nañ ni année bi passé ay xale yu bëri dugg ci gaal yi, ñu ñàkk seen bakkan, ñuy réussir. Loolu nag moom moo tax ñu ne pourquoi pas ñoom du jël li ñu am ñu fexe tëgg ay làmb pour xale yi toog ci réew mi ba kenn bañ a génn. Kon maa ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax. Waaye mbokki nag moo war a doon la 11 muy dimanche bi ñu jëm, Ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Waaye xale bii mooy bëri grand combat muy Caatu Jokkul, waaye ku muy dajal ñu ngi si tëbu Lac Rose, di xale boo xam ne bu jógee waa ñàgg Lac Rose ñëpp jóg ànd ak moom. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax.
Mbër, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar. Xam nga, di bëggee Tëngéej gépp, di bëggee Jokkul, di bëggee sama gaay yi ma àndal Badara Jabel, di bëggee waa saal bi, di ziar Matar borom baax. Maa ngay woo si combat bi Matar, ñu ngay woo si combat bi dimanche waay nga def jàmm nag. Xam nga, di bëggee Tëngéej gépp, sant Rio Events. Xam nga, suñu yaaboo yooyu moom ay borom baax lañ quoi, parce que ñoom taxawaay doxal làmbu Tëngéej da tax ñu mën a kii quoi. Ñu leen di bëggee, di leen ñaanal lu yàgg lu yàgg, lu ñu bëgg Yàlla na kawe seen jot si làmb ji quoi. Yàlla def jàmm.
Wàccaay fan la toll? Daa mel ni pare nga de.
Instant yi kañ nice, instant yi suba suba ma dem bëri wala léegi nii sax, léegi nii ma dem bëri ji, parce que Serigne Bamba pare naa de way.
Mais pare bii ak avant bi ak bi passé, ban moment nga ci yaakaar ni ci nga gën a nekk ci forme?
Instant yi laa gën a ne si forme. Mooy li ma la woon wax, moo la booy boobu dalu si quoi, dalu si. Làmb ji bi muy bi ñu ngay yàq jamono jële leen passé, bi ñu ngay annulé, daa fekk dama lay blessure, dama gaañu si faar.
Waaw, kon boobu nekkoo ci woon.
Nekkuma si, gisoo signature bi dama ñëw ne teg, dama amee bëñ, sama bëñ dafa nuyu bi may ñëw signature bi, gisoo masque gi, dama amee faar, sama genou doon métti. Mais man làmb ji ma toogee ñu ne ma ay dégg annulé nii wax nii, man boog sama bopp la laa njëkk a wax alhamdulilah, parce que man xam naa ne ni ma waroon a bëri baaxul. Léegi nag su ma ngemboo rek du ma mën parce que suma fii mooy métti, yaa ma gën a xam. Mais sant Yàlla daal instant yi lekk nag coole bu ko xamee bu ko xamul, gan bi coono am kañ yomb si moom de, du jël dara ndam li dama ngay ñëw jël bu soobee Yàlla indiwaat ko nii.
Kon Siteu am na instant am na problème de. Waaye la ma waxoon jógu ci de, nee na arbitre sifflé, yow taxaw rek mu daan la.
Kooku day simba, kooku loolu la bëgg mu gën a nooy si moom naan taxawal mu ñëw ma daan laa niwaat ni saay di nga bëree di nga raak wala wax ay waxi daan di nga si xeex ba daw pare jël la door a am. Yàlla nag moom ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Combat bi doo ñëw piib léetoo ñaari léetoo jàpp ko na xool feneen de, non non, dañuy saamu musique anglais wala du faj ma koy cons, voilà, ma koy cons teg musique anglais noonu li ma la wax nanka nanka rek nekk teg yaa ngi gën a xam combat bi ñëwee rek biir
Kon da ngay cause combat bi. Mais nee na nag doon àgg foofu yéen ñaar quoi, parce que moo la ko doole fuuf.
maa moom xolam baaxul. Instant 45 minutes mën naa ko bëre yow lekk nga coode xaar bu dimanche daal si cat topp rek incha allah bu dimanche a jàmm salaam. Li nga xam ne yow Caatu Jokkul moom nga dajaloon bi ngoon jàkkaarloo ndax bi mu toog nii wute na di nga gis booy Caatu Jokkul bu bees tax xanaa leer nag billaay.
Te Thiat dafa am bor bu mu amal waa Jokkul wala waa Tëngéej.
Voilà nag bor boobu nag kase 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 instant yi moo ma teree nelaw, ñoom laa bëgg a fay seen bor. Xam naa ne fii nii stade bi xanaa nga rey ma, mais man moom du ma fi nangoo daanu quoi. Mais ndam tamit ndam Yàlla moo ko yor quoi, Yàlla moo moom ndamam, mais tamit Yàlla na Yàlla may ndam. Stade bi man xanaa nga rey ma, mais man du ma fi nangoo daanu, loolu moom mën naa ko gérer quoi.
Mais est-ce que loolu mënul nekk pression ci yow? Ngay bëre foo xam sa dëkk la, boo gëstoo gis sa waa dëkk yëpp, est-ce que mënul nekk pression?
Non, pression du pression, parce que boo xoolee yow boo ñëwee topp supporter yi mën na doon pression si yow quoi. Mais boo ñëwee jël sa sées, jël seen kër sées indaale ko si làmb ji toog concentré wu, boobaa yow doon bàyyi xel combat bi rek moo la ñor quoi. Après boo daanee si lay gën a neex sax, noonu la demee.
Mais ñëw pression bi, c'est-à-dire que pression bi mooy nga ñëw gis sa yaay, gis mbëru Tëngéej yëpp dar la, supporter yëpp dar la.
Naa on gère, dama koy gérer, ragalul loolu billaay, ma koy gérer de.
Importance combat bi, Caatu Jokkul xam na ko, muy yaakaar naa sa premier grand combat.
Yooyu sama premier grand combat la quoi, te grand combat sens la comme ni ko gars yi di waxee. Moo tax lépp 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 lu ma si mën a def rek dinaa ko si def ba Yàlla may ma si ndam. Su fekkoon ni coono kese mooy maye ndam, coono kese mooy maye ndam, ba man sama xel day dal. Mais làmb ji dama si daj ay coono carrément. Biñ ko njëkkee annulé ba léegi ni bàyyiwul, parce que dama xam ne ñii duñ tëgg seen làmb te mën nañ jékki saa xam nga làmb ji seen nga awee dafa yemboon ak koor bi, mën nañ jékki saa korité ñoo jour temps te doo si man dara. Moo tax làmb ji dañu annulé, ma dem gën a jàpp fi ma téewoon, gën a yokk affaire bi. Moo tax bi ñu xëyee ne ma làmb ji jour temps jour temps, yokk ma ne suba suba pare na physiquement lépp
Kon ci côté préparation li nga def ci combat bi soo ko def sa combat.
su ma ko def si combat billaay. Démb rek ay doomu dàngo Youssou Ndour Ronaldo xaw nañ ma lekk. Laa ilaaha pour man yow amul sax si entraînement yi. Da nga ne am na Yàllaa ko am na génn lu billaay.
Doomu daangu da doon jàpp contact ci combat bi.
Doomu dàngu démb waaw danoon may ay contact ay Ronaldo, xam nga ay Babou Kale, ay Youssou Ndour, ay Alu, ñoom ñëpp ay Alpha 2.
Barki sëñ Bamba ay doomu Jokkul.
Mais bés bi am na importance Tëngéej kon ah.
Am na importance man moom su fekkee man sax bàyyi ma nga xel gars yi ñoom ñu ngay bàyyi xel quoi. Ma wax ne maanaam ñoom dañ ma soññaat si ni ma leen gisee démb noonu ñu taxawee ko seen taxawaay ñoom ñëpp. Man su ma jógee fii kii ne ma ñëwul fii, su ma demee fële kii ne ma ñëwul fii diwaan des. Maa leen di sant daal quoi, gis naa seen taxawaay si làmb bi. Defe naa nag li si des ma defee ko ma ñu lijjanti, waaye Yàlla baax na, dinaa ko lijjanti garaawul.
Lan la Thiat war a wane ci bésu le 11 ci côté mobilisation, ci côté ambiance, ci côté bëre tegu leer?
Dinaa bëre lu neex, daan daan bu leer nañ, dinaa ambiance làmb ji yëpp, dinaa fecc lu neex, yëngal làmb ji, jox ko li mu moom. Mais su heure bi ne piip kenn du la wax, heure bi bu ne piip kenn du la wax waaw.
Ah. Mais problème mooy li ngay wax ak li Siteu bu Lac Rose wax da dul benn. Yow da ngay cons, waaye moom nee na consul làmb ji day jàpp daan la.
Tapet moo tax mu naan console day ñëw rek jàpp daanaa ni waa nii bu ñëwee di ma jàpp sax man damay déplacé. Man jàppan Siteu, man jàppante maa yow bëre. Suñu premier 10 minutes saawun la musique angale pour fa ñëwee koo ni suuf am taw sax pour fa ñëwee ko ëpp. Maanaam ñëw rek jàpp mu jeex, jàpp mu jeex, yaa bëgg la yomb xanaa entraîné wu nga ñëw rek jàpp daan amul looyu de saa yi. Nan bëggal gaa yi ni seetaan ba pare nan saawun 10 minutes yu njëkk yi après temps bi des ku mën nga daan kii yëpp.
Mais est-ce que Thiatou Diokoul naxantewul la quoi? Est-ce que ñi mën ngaa xeex ak Lac Rose moom yow?
Naxantewu ma ak moom de, kooku naxante non non, kooku du ma ko bëggul woon jaakaarloo moom pour def rek du ma toog fii ne maa ngi lay wax. Man naxuma la, dangaa xeex ba daw léegi mu leen say nopp. Naxuma la tey, naxuma la suba, di nga xeex ba daw door a bëri. Da nga jàpp ne yow ak ki nga bëreel day yow loxo yi moo tax nga ne fi naan ay booy keroog maa fa nekk bàyyi laa wax ji rek ma ne teg bàyyi laa wax ji ndagay boobu dama feebaroon aw ma sax jot gu ma waxee yow nga naan ay dinaa la duma dinaa la daan. Dimanche la incha allah la 11 fekkee yow nee la ki nga bëreel moom ab loxaam daa dagg wala nit wala day kaa takkali lam xanaa ngaa ba policier yi ay monot nga bëggee dóor policier yi na foofu chef yetu kel alkay monot comme nee loo bëgg a dóor
Mais loo wax rek mu ne foofu maa ko doon fuuf.
fuuf maa nga fa doole moom moo ko noonu parce que kooku bu nuyu naa ko peese naa ko xam naa li mu saf loxaam yi oyof yooyu ma moom
Mais ci diggante bi nag liggéey na comme ni nga liggéeyee.
waaw liggéey na comme ni ma liggéey, mais man ba ni ma toogee nii maa nga fa doole. Billaahi wallaahi ni ma toogee nii maa nga fa doole foofu. Mais du ma la jaay doole, bëri laa lay jaay ak 5-5 doole. Man xaw ma bëri jaay doole, non non, bu la ëppee doole sax dama lay yooru ba jàpp fuuf.
Yow ko yaa ko dàq bëri.
Man bëri bu ma la ëppee doole du ma la sax jaay doole. Tey jii bu ma la ëppee doole su ma premier xel rang dag man naa xam ne maa yow noo yem. Su ma misaal quoi, man naa dem ba jàpp ne yow man naa yow noo yem si bëri. Moo tax lépp lu may def damay diree ko ba am la ba ma ne la tiib ba pare foofu nag yaa ma gën a xam kenn du la wax.
Mais Thiatou Diokoul kon Siteu bu Lac Rose ban sens la am ci combat bi?
Ñëw daanu
Amuñu benn sens.
amoo si benn chance, ñëw daanu la si am chance amoo ko si combat bi. Xaaral leneen booy nàccal leneen, wax naa la ko waxaat la ko nàcc jël leneen. Booy man maa la gën a soxlaa fuuf benn laa soxlaa lu mu diis si maa yow noo bokk bukki ban màtta si li nga jógee si la ma jóge. Voilà kon nag affaire bi bu ko nooyoo la ay ñëw rek jël daa bëgg lu yomb.
Comme combat yërmande la.
Moom moo ko noo jàppee noonu day daanu, moom mii day daanu, mais maax moom noo bokk bukki bu nu màtta si defet la jóge ma jógee si defet. Mais nag xam ne maa ko gën a xewar fuuf, maa ko gën a soxlaa. Waxantew gars yi waxantew woon naa ñoom sax lii nii te xam nga Yàlla mooy may nag. Bu dee la misi la misi du ma aar pour sama bopp man pour ñëw téel fii ay taxawal nii téel ma kiiwaa nii non non yow man arma rek ma ne si jàmm après lii des garaawul dinaa ko zéro. Man fexeel rek ma nekk si jàmm si làmba ji ala mën a am fexeel rek ba ma nekk si jàmm. Yow moom moo nag lu ko téye si musique parce que man moo fi wax ay wàllu musique nii man si lii sax xaw ma gars yi ñaa dem ñëw indi tegal ma nii xam nga forcé ma ko nag di ma ko forcé di ma ko forcé parce que Serigne Bamba ñoom ñoo jiital loolu si làmba mais du man de.
Nee na moom du moom ak yow. Bu làmb waxoon dëgg kon du bëre ak yow parce que moo la ëpp lépp làmb. Nee na bés bu ko neexee gars yi buy ñëw ñoom ponkal yi tëngéej fii nañ indaale ay ser bu la daanee pare keneen ñëwaat mu daanee.
Kooku moom moo ko taare, moom moo ko naan mu ngi bëre si làmb, moom moo ko taare. Moom mu ngi bëre combat spécial avant grand combat bi boobu maa bëre deuxième combat bi. Deuxième combat bi maa ko bëre. Tey ma dem ba dal ko mu naa man ay ni wax ni wax ni booy góorgóorlul nga gëm sa bopp laa la wax. Booy bi dal na sa kaw de. Voilà góorgóorlul nga gëm sa bopp nga man ay ni wax ni wax nii. Booy affaire bi du sax yomb. Voilà. Waaye da ñëw indaale si croix rouge man damaa ñëw dina indaale sumay croix rouge. Ñaa xam ne ñaa maa toogal nii si banc bi. Ka toj ña faj garaawul nice.
Indaale sa croix rouge trois, man mu indaale sumay trois croix rouge. Voilà. Quand sapeur baa ngi fii soriwul.
Mais nee na miin na fii nag ndax seen sarax xam na bu baax muusam ndox la.
Kooku lu fi dara. Ay muusi ndox kooku la daan Tëngéej.
Nee na Tëngéej daan na fi ay booy yu baree bari bari.
Kenn la fi daan, kenn ñi des daa nii la kenn ki. Daa nii la kenn ki. Mu daan fi kenn. Te ngaa la jeelaa lay wax, ngaa la jeelaa day sax xamul sax kooku bi mu bëree ngaa la am na lu du dal ngaa la si biir combat bi te moom man te wax sax baaxul mooy loolu. Billaay.
Mais est-ce que loolu Thiatou Diokoul pare na pour freiner booy bi nga xam ne nee na moom waa Tëngéej?
Kooku du sax dugg. Kooku bàyyi naa dugg Tëngéej, maa nga waxoon jamono jële, maa nga waxaat tey. Tëngéej bàyyi nga fi dugg yam. Voilà. An nga dal fu nekk nag, daan nga dal fu ne, waaye yi nga xam ne yooyu de. Yi nga xam ne yi nga doon dal ak biir du yooyu. Champion yi nga doon dal ak biir bokkul.
Bi mooy ban?
Bi mooy bu ndaw bi. Ñëw mu dal ñëw ñëw sumay grand frère la. Ñëw ma mag fuuf. Ñu mais nag ñu moon bëreel jël na sañ rakka léegi. Su may mag lu moon bëreel instant jël na sañ rakka nan seetaan. Ba kooku fu ma ko jàppee nu ma neex laa koy daanee barki alxuraan karim bi muy sentir suma yaram ni.
Ah.
Bi muy sentir suma yaram ni instant yi nii ma ko jàppee nu ma neex laa koy def.
Looy sentir?
Doole ju bari nga ay lay la la. Combat mosuma si mel nii. Bu dul sama combat man a Zayan Bawol laa gëj a mel nii si làmb. Kon amaana man làmb dama si nekkoon nii te xaw ma ko, dama koon caaxaane. Dafa bi ma jógee moo ma def mbër, moo ma liwal lu bari.
Ah, mais la 11 mbër may ñëw.
Mbër mooy ñëw, mbër. Xam ne mbër mosul ñëw si làmba. Man dama daan bëre daan caaxaanee làmba, xaw ma woon valeuru làmba. Mais bi ma daanoo ni keroog si laa xam valeuru làmba. Ah, ak nee mel si làmba nii waa ne. Moo tax ma ne alhamdulilah si defet bi ma am, parce que la moo tax dama defaral si man quoi, xaw ma nag, xaw ma ñan la yàqal. Mais pour si man mi dama defaral lu bari lu bari. Instant heure entraînement kenn du ma ko wax. Heure laaxatu kenn du ma ko wax instant. Lu ma tëdd tëdd suba gi 8 heures mu jot. Heure lu ma tëdd nag damay jóg 8 heures. Jóg dem entraînement, xam ne instant yi làmb ji entraînement mooy maye. Donc yi waay yow yi des yëpp day motal. Entraînement kese mën a maye si làmb ji.
Kon Thiatou Diokoul moom xam ne làmb am na si cër.
Xam naa loolu, billaay xam naa loolu. Da ngay sama defet bi ma jógee nii la si laa xam ne làmb am naa si cër. Am naa si wàll. Parce que dama daanu ñëpp yaakaar ne damay xar ma jóg daw. Kii ma daan man maa dem fekk jóge félicité parce que la moo tax noo la demee sport la. Sport la ko waa te maa ngi door a daanu jour boobu noonu moo fa nekkee di def li rek man sa jour maa ngi daanu, maa ngi xalaat ñi ma àndal. Soo fa nekkee di xar ñi ma àndal dañuy xar. Moo tax man mbëpp tax lépp boo ma daanee rek balaa dem mu génn.
Mais guddi gi nga daanu, bi nga tëddee guddi loo yëg?
Naa sant Yàlla rek, xam ne comme noonu la lamba demee noonu rek parce que Serigne Bamba amaana doo ma toog fi sax naan météo la ni waa nii, mais xam nga sant naa si Yàlla quoi, parce que jàngal na ma lu bari. Xamal na ma lamba ji entraînement la parce que Serigne Bamba mais guddi googu naay sama fu ma toog moom naay damay xam ne tey jii dama ñàkk quoi, parce que man maa daan dem daan am daan indi, xam nga nu koy féete ñun ñëpp. Mais tey Yàlla moo ma xañ, ma sant Yàlla, xam ne tey bàyyi Yàlla ni ma mayee nu naan xañee sama morom. Léegi tey nag Yàlla sax ya
Mais jàng nga ci ñi la bëgg ak ñi la xam ne dañ la xaw a bañ tuuti.
billaay xam naa si lu bari barki alxuraan, xam naa si lu bari. Nga moo tax ma ne Yàlla moom xañul kenn. Toujours lii gën si nit ki rek, toujours lii gën si nit ki rek la xëy defal parce que Serigne Bamba.
Mais léegi li la métti lépp ko bëgg a sippi.
Booy bi waa ñàgg bi Siteu bu Reug Reug préparé de.
Buy ñëw de ànd ak waa Lagos ak waa ñàkk yëpp ñëw de.
Waaw, na ñëw ma dalal ka si jàmm, fair play. Xam nga lamba ji Tëngéej la quoi, mu ngi woote ñëpp fair play. Xam nga surtout ñun waa Tëngéej nañu woote fair play.
Waaw.
Amaana su fekkee wàllu xeex la garaawul, si géew bi la, lépp lu si mën a am rek diggante mbër mi la ak beneen mbër mi quoi. Mais ñun supporters yi maa ngi wax supporters yi Siteu tamit maa leen di wax nan waaw, non à la violence.
Non à la violence.
Xam nga Tëngéej ñoo ko bokk, ñàgg si Tëngéej la, ñun ñëpp noo bokk Tëngéej. Mais xam nga amaana tamit bëgg nu làmbi Tëngéej gën a développé, moo tax suñu yaaboo yi def comme lii di tëgg seen làmb di jël mbëru Tëngéej yëpp di leen boole. Loolu dara quoi, di waxaa samay supporter, di waxaa supporter yu Lac Rose, non à la violence, noo bokk ndey noo bokk baay, làmbaanu boole bu jeexee rek yaa ma gën a xam jeex na waaw.
Mais nee na boo yéexee ñëw stade bi du tëju.
Waaw, tribune golo la gi côté guy ga foofu ñàkk na de, ñaari tribune yëpp laa jël.
Ah.
Suuf gi sax boo waxee matt nit, làmba ji ku wax matt nit dala fees del matt doo déggee yaa matoo wala mattante.
Te kon waa Tëngéej ñu ngi wàcc.
Mi ngi waaj billaay, mi ngi waaj.
Waaw, doo waat Fula rek, Fula ñu koy sant, ñu koy gërëm, ñu koy gërëm bu baax, borom baax la quoi, parce que Serigne Bamba. Xam nga amaana moom yàgg na xamante sax, mais ay jéegoom def na ko si combat bi, ñu waaye amaana ñu ngi koy ñaanal quoi, Yàlla defal la jàmm, li mu bëgg moo nga xam, Yàlla na kawe jortam quoi.
Ñu bàyyi Caatu Jokkul mu woote ci bés bi ak lu mu ci namm.
Ah, maa ngi woo gars yi rek, Baye Fall yi, sama gars yi, comme ni ñu ko daan defee rek. Xam nga Tëngéej ñoom dañu xaw a sonn quoi, autorité yi ñuy jàppale xam nga fu ñu nekk, gisuñu leen sax, xamuñu sax fan lay ne. Man barki alxuraanu karim, kii na si maire bu mag bi xamuma, man masuma ko gis, masuma ko tëg bët. Te Badou pourtant gars yi bu ñu soxlaayee fu ne la ñuy dugg, fu ne di ngeen fa gis. Xam nga après non moo tax ma ñu mbëri Tëngéej yi neen ceena suñu bopp quoi, xam ne fii ku fi am Yàlla moo la defal, ku fi am Yàlla moo la defal, te Yàlla xoolal mayul kenn, da la dénk rek. Parce que Serigne Bamba comme ñoom bàyyi neen Yàlla dimbalee ba suturaal leen nii, Yàlla man na suturaal noonu, parce que ñu ñëpp ay jaamam lan. Ñoom Yàlla moo leen sàkk nu xool wërsëg jox leen. Yàlla moo leen demee noonu ba jëmmi jamono xool wërsëg bi nanu ko am. Xam nga li ma la wax mooy li ma la wax rek, moo tax adduna ko waa boo si nekkee da nga war a xam ne comme li soxali kii di wax mobile li nga wax, bu ñu la joxee pot doonul dafa pour yow la, mais bu ñu la joxee pan a fekk da nga war a tasaare ko waa noonu la demee. Donc gars yi nañu jàppale, dimbali ñu, parce que Serigne Bamba moom bu mbëru Tëngéej loo mën a kaanu maa ngi loolu ne bu dee bëre booy kenn daa leen bëre booy boo leen tëggoon tournoi fii léegi nii nga oo ñëpp, ñoom ñëpp dañuy ñibbi, booy rek a siy des, parce que Serigne Bamba. Mais xam nga la mooy jàppale bi, yow mënal bëre te amoo jàppale. Badou caméra bi doo ko paase fii, caméra bi doo ko paase, salle bi doo ko génne. Da nga xool booy ne si làmb booy yoon lu nañ am si bëre, booy buñ jàppantee nga ne cam te dañuy dem seen yoon, parce que la moo tax dañu am jàppale, am ñu leen di dimbali mobilisation bi.
Mobilisation bi waaw.
Ñun soxla nu xaalis, kon mu leen bëgg bu nu mënee may ticket nga mel ni ticket ñu jox ko gars yi ñu jël duggal. Ñun li ñuy may si gars yi dañ koy defaat, jël nu ko def ko suñu poche, parce que Serigne Bamba moo tax ma ne gars yi comme dañoo war a jàppale jël bëri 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 Tëngéej yi fu ñu toog amuñu jàppale, amuñu jàppale, mais ñoom du ñu rus. Léegi ñun nan téye suñu làmmañ aju, xam ne fii Yàlla mooy may, Yàlla tamit gis na lépp, xam na lépp. Moo tax bu jël nii jox kii, jox kii, jox kii, xañ kële. Xam nga bu ñëpp amoon tamit manul neex. Di nga bëgg dara sama baay mu lay jël, moo tax mu def kii am, kii amul, kii am tuuti, kii amul dara. Mais noonu la demee quoi.
Léegi oo ñu lay jàppale.
Man maa ngi woo sama gars yi Baye Fall yi rek, comme ni ñu ko daan defee rek. Xam nga di ñaanal Alioune Mar, ñaanal Fula, jàpp na si combat bi, ñu ngi koy bégg bu baax. Xam nga sama gars yi instant yii nii, man instant yii kenn laa gisagul quoi, kenn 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 nii, kenn koo xam ne mën na jàppale quoi, mooy Fula. Fula Mbaye kese laa gisagul si koo xam ne mu ngi jàppale. Combat bi dimanche la, dimanche. Xam nga layti maa ngi koy woowaat layti, keroog def na si kéemtulaay kàttanam. Instant yii layti instant mooy loolu de, comme bu léegi. Xam nga sant gaa yëpp waaw.
Amaat nañu mbégte bu baax a baax a baax. Dégg ngeen Caatu Jokkul message yi nga xam ne nii lancé ko. Mu jëm ci bés bu am solo nag, moo doon la 11, muy premier grand combat am. Ñëw leen ngeen jàppale ko, ndax moom doomu Tëngéej la. Wax naa ne bu amee ndam ak bu ñàkkee lépp Tëngéej lay dellu. Kon ñëw leen. Lamb fu mu toll léegi yëpp mobilisation la. Kon autorités yi ak bonne volonté yi ñëw leen ngeen jàppale xale yi. Ah, maam Thiès noonu rek lu may tàmbali kii laa tàmbalee muy Matar, moom it di ndaw boo xam ne nii fii la dëkk ci Tëngéej, waaye li mu man mu ngi koy defal waa Tëngéej. Gis ngeen saal yi mucc ay bi nga xam ne moom lay indi, xale yi di si tàggatu ah pour seen wér-gu-yaram. Kon ñu ngi koy jaajëfal nag moom bu baax a baax a baax. Kii dafa yooyu jàppale, dañ ko war a jàppale bu baax a baax ndax ndaw la. Bu ko neexoon li mu yor bu def ko ci leneen te kenn du ci man dara ndax xaalisam la. Waaye gis ngeen saal yi nga xam ne nii daf koy indi, ndaw yi ci tàggatu ah di ci gis seen bopp. Kon ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax a baax moom Matar. Ah Matar ñu ngi lay nuyu, da nga maa bàyyi nag.
Non, dama la bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ziar Baye Fall nag Madou Mbaye, moom suma nit la.
Waaw, sama lépp la.
Yàgg na du tey quoi. Bëri door ba léegi ñoo ngi ko ànd. Waaw, di ziar mbëri Tëngéej yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni Tëngéej lépp a ngi fi. Waaw, caatu nag moom, Caatu Jokkul moom ñoo ngi koy ñaanal, di wax ni ñu ngi ci ginnaaw. Incha allah dina ko si gunge bu baax a baax a baax a baax. Di waxaat rek comme fu mu bàyyee rek foofu laay commencé quoi. Dama gis ni gox yu bari booy yi nekk fii ñoo leen gën a taqee. Bu dee bëre ñoo leen dàq bëre, ëpp leen sañ-sañ.
Dëgg la.
Te ku ci door rek da ngay gis ñu dem bàyyi fi booy Tëngéej bi quoi.
Man lu ma metti la. Li ma gën a frappé ci làmb ji mooy Ronaldo. Ronaldo dama ko xam avant fii.
Ak mën a bëri.
Waaw, ñu nekkandoo woon moo Pape Mor Lo. Équipe Père Birahim. Ma yàgg di ko seetaan contact. Muy tër gars yi di def lu metti. Boo gisee ñam fa nekk loolu ñëpp dem na. Ba tey làmbam di gën di dëgër, di gën di metti. Loolu la ma waral ñàkk jàppale ku mel ni Youssou Ndour. Ba ci ama neex mi suñu borom moo koy suturaal. Mais niveau bi mu nekk nii sax dépassé na ko.
Dëgg la.
Ba ci Alpha 2 li muy bëri ah di commencé ci tamit ci caatu mi. Caatu mi man da Gàmmu gee ñëpp ba ci gàmmu xool boo xoolee combat yi mu ñàkk yëpp ñàkk jàppale moo ko waral.
Gàmmu gay.
Mais bu dee ñuy bëreel moo leen man fuuf te gàmmu kenn duñu ko nungul entraîné. Chaque jour mi ngi entraîné. Mosuma gis gàmmu laajte damay xam fi mu toll quoi. Ñu ne ma gàmmu tey xëy na entraîné. Youssou Ndour xam nga xam ne booy li leen manqué moo bari quoi. Man booy bi su ma koy xool ma ne kii. Li ma doon
Len da xam naa ko mooy Tëngéej bu amoon ñaar yu mel ni yow. Tëngéej dem fu mu nekk dafay jóge dem feneen parce que salle bi nga ibbi tey xale bi fi tàggatoo te man xam naa la bu baax a baax, xam naa ni xale yi toppoo leen dara dara dara.
Non, man Badou loolu toujours dama koy wax. Man leen man li may def ci salle ci xaalis gañewu ma ko. Mais man dama xam ni bay si weeru tànk quoi, mënoo nekk ci Tëngéej lu mu ne jokkul xam nga ak gox yi nga xam ne yëpp ñu ngi wër. Dañuy jëggaane fu bari salle ñuy entraîné fu bari. Pourquoi pas man mu ma ñëw def loolu pour jàpp su nekk. Dama leen koy wax ñu leen ku yor entraîné ku jël yor ñëwal entraîné parce que salle bi ñëpp la fi nekk. Ñun loolu rek la mën a dund te danañ leen jàppale lépp lu mën incha allah. Di ñaan daal ñëpp ñu ñëw jàppale booy yi nga xam ne am nañu champion. Gëw ma ñuy gëm yeneen mbër yi di toog di commenter fi kee mais li ñuy wër foofu di ko wax am na fii. Barke Alxuraan booy bi ku ko jàppale mu nekk champion. Ndax dama gis bëreem te taay bi mën na ko instant bi xam nga lan lay xaw a manqué muy doole. Doole boobu xam nga lan moo koy def tey pourquoi benn góor Yàlla mënul fot benn moyen am investir ko si moom lël ko nga xam ne booy bi galaaj sax mën na ko bañ wuti entraîné tëdd nelaw. Kon bu ko defee 2 ans nga mu téye làmb ji. Nañ leen jàppale ndax booy amuñu lu dul lii. Man su leen neexan tey ñu dugg ci yeneen business. Bu boobaa dañu ñu sonal ñu naan ñu doomu Tëngéej yi def nañ lii def nañ lii. Kenn déggu seen suñu ñàkk fayda. Ñu ngi gérer làmb di góorgóorlu suba ak ngoon. Nañ leen jàppale quoi, man loolu laay waxaat. Bëri nag yow moom yow toujours yaa ngi fësal nuyoo quoi. Yow ma feer si nga doon doo complexe. Xam naa ci lu bari. Dama waxtaan ak gars yi mbilee làmb ji ndax làmb ji dara ëpp ma ci. Mais fi nga teg sa tànk fii la. Ñu naan tege Cheikh Fall yàlla na Yàlla jàppale quoi. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp jaajëf.
Jërëjëf ku may Grand Matar bi nga xam ni moom laa tàmbali, moom it ndaw la. Ni ñu war a jàppalee xale yi noonu lañu ko war a jàppale. Na gars yi ñëw gën ko teg loxo, ndax bu ñu ko tegee loxo rek li muy am Tëngéej la koy delluwaat. Ah kon moom ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax a baax. Waaye dafa am benn jëmm joo xam ne nag moom foog ma siyaare ko muy grand Fula Mbay. Waaye tamit wax dëgg Yàlla ku def rek dégg, ku deful doo dégg dara. Dégg naa xale yi di wax ne mu leen di jàppale bu baax a baax nag ci li mu am ak li mu amul te bëggul kenn xam ko. Kon kooku ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax a baax ndax ñu nit ak lu mën a xew rek Tëngéej lañu am. Ah bëgg nañu jàppale xale yi Tëngéej, waaye bëgg nañu jàppale xale yi ñàkk yi. Wax naa ko ci combat Siteu ak kii Yaxi Babilo, nañu jàppale gox yi mooy maire yi ak bonne volonté yi, nañu jàppale xale yi. Gis na tey jàmmagal li ñu am ci làmb, yëmbal li ñu am ci làmb, li ñu ko may mooy ñi fa dëkk ñoo leen di jàppale. Kon génne leen ngeen jàppale seen ay gox. Meeru ñàgg bi ak Lagos maa ngi koy wax na génn jàppale xale bi ci combat bi. Comme ni ma ko waxee, maire bi xam moo dëkk fii, déggoo xale bi Caatu Jokkul porteur de voix la ci dëkk bi dëkk, moom nee na xamul maire dëkk bi nu tudd, xamu ko. Loolu dafa xaw a ñaaw nag. Ah bu ñu déggee ne xale yi am nañ combat, nañu oo xale yi, fexe xale ñu leen jàppale ci ticket, ñu leen jàppale ci car, te stade bi ngeen wàññi ñu ko, wàññi ko te Yàlla tax, parce que stade bi mën na defar laa bu Tëngéej, waaye stade da nga ko liwee presque 250 000. Ah stade yow suuf ñëwagul, dara ñëwagul, loolu day métti. Dimbal leen ngir Yàlla ngeen may ñoo leen fal de, te li ñu leen falee mu ñu suñu ay carte ñoo ko moom nag. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax, ala bu nekk rek am na retour, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Ata Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex.